C'est bon, hein? C'est bon, hein? Maman Coumba Seck, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Mais def nga sañse de, yaa ngi tàq ba yàqu.
Merci, merci, kontaan naa, merci.
Mais ñu ñëw tey benn dëkk ñaari gaar, di sa gox, di sa dëkku cosaan, di sa fi nga xam ne nag képp ku la xam rek fii la la xamee, fii nga bàyyeekoo. Looy wax ci loolu?
Waaw, xanaa kontaan rek. Tey ji ñu am mbégte bu baax, waa Dakar fekk suñu fii ci Thiès, ma ciy kontaan bu baax a baax a baax ak ki nga xam ne sama doom la muy Marichou. Tey jii bisam bi ma koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla defal njaboot bu barkeel, di ko ñaanal. Wax dëgg Yàlla kontaan naa lool te defewu ko fenn nag fu dul fii. Li ma gën a neex.
Fi la gën a neex. Ñëw ba sa biir dëkk defee ko fi.
Waaw, te Bili tamit sama doom la, ku ma jox cër la, ku ma respecté la, moo tax ma bàyyi yitte bi yëpp ñëw. Heure bu ma gisee yaay rek la may wax. Maa ngi koy ñaanal li nga xamante ne ni mooy diggante Marichou, yal na Yàlla def mu am njaboot bu barkeel, yal na ci Yàlla def jàmm bu baax, waaw kay.
Tey booy wax sa digganteeg ñoom lan lay doon? Soit Bili war a Marichou, ñàkkul ne am na ci ku la ci gën a jege wala ñoom ñaar ñëpp ñu jege la.
Waaye ñoom ñëpp samay doom lañu, dañ maa jege wax dëgg Yàlla. Ñoo mu tax ma bàyyi lépp lu ma doon def ñëw. Marichou daf ma jox cër, bu ma gisee bàjjan bàjjan, Bili tam bu ma gisee yaay yaay, ñoom ñëpp ma maanaam xale yi nu ma la ko mën a waxee, artistes yëpp yi ma doon liggéeyal. Série, waaw, ñoo nekkoon Pod et Marichou. Bokk nañu Pod et Marichou, bokkaat nañu ay série, xam nga. Ba pare bu depuis boobu ma bokk ak ñoom Pod et Marichou ba léegi, ay ñoom kii, ñoom Bili ak ñoom Pod, ñoom ñëpp samay doom lañu daal, xale yëpp samay doom lañu. Jox ma cër bu baax nag, wan ma ne yow vraiment sunu yaay nga. Te maa ngi leen di ñaanal bu baax ñoom.
Borom séeri kër ngañ.
Waaw, kooku daa réew.
Borom doom ju doy waar ji. Ngañ sa góor, sa xarit.
Waaw, ngañ sama xarit la, sama góor la, wax dëgg Yàlla, dëkk Thiès tamit, moom it di nekk nit ku baax. Woo ma ci sëreem koor gi, ñu def ko vraiment mu cartonné, neex lool. Waaw, moom tam maa ngi koy ñaanal bu baax. Li mu bëgg ci série bi, yal na ko Yàlla defal dem, te nit ñi dañu préparé parce que dañ koy eggale. Waaw.
Mais ñu gis ne li nga xam ne nag moom moo di yaa ngi dëkk Thiès, terewul maison de production yu nekk Ndakaar yëpp, lu képp kuy def production rek da lay daal di sentir ci li nga xam ne nag moom lay daal di def, ñu woo la, mu lay jaral ngay jógee ba Thiès di ñëw def say tournage delluwaat. Nan ngay dundee loolu ak sa famille?
Waaw, loolu amul méttiwul, parce que nit ki li ngay liggéey, fu la woo war nga fa mën a dem liggéey. Buñ ma woon fii ba Mali ba fu nekk rek damay dem liggéey, parce que man loolu mooy sama liggéey. Te ñi may woo ci série itam, liñ naan liggéey moo wóor. Su ma liggéeyul woon xëy na duñ ma woo, xëy na ñoom sentir nañ ma, gis ni may liggéey ak ñoom, vraiment moo tax ñu ma ciy woo. Ñoom it ma leen di remercier bu baax, di leen ñaanal tam seen série yooyu nga xam ne dañ ma ciy woo, yal na ci Yàlla teg loxo bu baax a baax a baax a baax.
Maman Coumba, su ma la laajee lan moo la dugal ci cinéma, lan nga may tontu? Ndax gis nañu ne da nga ciy dem à fond, gis nañu ne tamit li ngay joxe sénégalais yi dañ koy daal di bëgg apprécier li nga xam ne moom.
Waa, cinéma daf ma neex rek, daf ma neex ma nekk Thiès, te doomu Thiès yu bëri ñëpp ay artistes lañu. Booy xool ñëpp fi la ñu dëkk ba pare, te dañuy jouer lu neex vraiment. Ñun toujours artistes yi dañuy jóge fii dem Dakar tourner foofu, mais ñëpp fii la ñu dëkk. Cinéma tam li ma si dugal mooy lu ma neex la rek, daf ma neex, ma bëgg ko, muy loo xamante ni lu ma bëgg la sama xol, ma di ko def te aw ma ci benn problème. Ak sama famille aw ma ci benn problème.
Su ma la nee jógee koor gi, looy wax?
Waaw, jógee, waaw, jógee moom xam nga sama goro la, moom sama goro la ci koor gi, muy nit ku baax moom tamit, waaju baax. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Njëkk nañu def koor mu cartonné, mu woowaat ma ñu defaat ko, muy nit ku baax moom tam, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, sunu ànd bi yàlla na jëm ca kanam.
Nga nekkoon ci goro gu doy waar nag, goro gu sonal ju goroom.
Dama koy sonal, il faut ma koy def noonu ndax moom nof ñuy sonal. Ok.
Ba tey ci production yi rek, foofu ngeen doon jàngale que ne yaay warul matérialiste, yaay warul maanaam ni ñu koy waxatee, gis li nga xam ne moom la doomam di daal di def rek, wala jël jëkkëru doomam teg ko bët.
Waaw, xam nga loolu moom jaaduwul, waaye xam nga sénégalais moom lépp lu ñuy def rek am na lu fi am, am na loo xam ne am loolu may def noonu lu am Sénégal la, lu am la. Da ngay gis goro boo xamante ni vraiment du may dara doomam te jëkkëram amul doole. Loolu moom du fi jeex, tëxët la rek, maanaam tëxët comme ni may def rek. Mais may wax mère yi toujours bu ñuy def loolu daal, buñ koy def, parce que loolu jeu la rek, dañuy yee nit ñi ni toujours nañ koy moytu bañ ko def daal.
Merci beaucoup maman Coumba, ñu lay jaajëf.
Benn problème, ñoo far, merci beaucoup, waaye wala.
Mais bébé Chou, nuyu naa la.
Fay naa la, chérie Coco.
Mais li nga robe lan la?
Bañ a def yaramu neen rek. Bañ a def yaramu neen rek.
Lii rek nga koy defee ba mu baax.
Waa, gis nga, accompagner suñu sœur Marichou ak suñu frère Billy ci boole bi leen suñu borom boole rek.
Tey boo doon wax ci ñoom ñaar, lan lay doon?
Ñoom ñaar nag, su ma dee wax ci ñoom que bon, ay taalibe lañ. Donc loolu mu nekk lu am solo. Nit moom, soo amee taalibe rek, nit nga. Sama xel dal na ci ñoom. Dama leen di ñaanal suñu borom jàppale leen ba ñu mottali seen yéene.
Ñu gis ne sëy célébrité yombul. Yow dugg nga ci, yaa leen ci jiitu. Boo amoon conseil boo leen di jox, lan lay doon?
Waaw, sëyu célébrité yombul, sëyu keneen ku dul célébrité tamit yombul. Xëy na nag boo nekkee célébrité, loo def day siiw. Tey jéeg bi dëkk sa koñ ba, lu mu def wala bu tasee wala dara du siiw, mais bu nekkee célébrité la, normal mu demee noonu. Donc duma leen dénk lu dul ñu góorgóorlu, jàppante te muñ.
C'est important.
Muñ, ku ci nekk jox sa moroom respect. Pour man, ñaari nit bu ñu bëggantee warul metti, dafa war a neex. Donc yàlla na neex te continuer neex.
Ñu bëri nag ñu ngi def polémique ci li nga xam ne moo di dot yi ñuy fësale et consort. Ñii nee nañ dañuy taaw, ñii nee nañ waruñu ko fësal, ñii nee nañ war nañ ko fësal. Yow, en tant que humain, en tant que sénégalais, waaye tamit en tant que actrice, ban avis nga am ci loolu?
Bon, man moom, je suis une personne boo xamante ne nii du ma juger kenn. Donc pour man, nit ku nekk, lépp loo gis ni day féexal sa xol rek, boo ko defee et que tu es quitte avec ta conscience, ça va.
Ngay dëkk Thiès, ñi ñëw ba si sa biir gox def fi li nga xam ne nag célébrer fi li nga xam ne mooy di seeni mariage. Yow nga nitu Thiès, bokk ci Thiès, yaroo fi, juddoo fi, màggee fi, waaye terewul yaa ngi bay sa waar fi nga xam ne moo di Ndakaaru. Nan nga koy dundee ak sa famille?
Waaw, tey nag maa ngi Thiès déjà, maa ngi sama biir kër maam. Donc di leen nuyu, di leen ziyaar ñoom itam bu baax a baax a baax. Nekk célébrité, dëkk Thiès, dëkk Dakar, yëpp pour man benn la. Donc ni ma koy dund, ni ma ko daan dundee fii, noonu laa koy dundee Dakar. C'est pas non, awma ci benn problème ak sama famille, vraiment.
Merci beaucoup, ma belle.
Merci à toi aussi.
C'est bon. Maa ngi bëgg a dégg.